Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Xanaa ci kàddu yu gàtt rek di dalal suñuy gan te di leen nuyu ci gën nga tedd nga ak nuyoo, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Di dalal suñuy gan, waa fondation Sopp Cheikh Mouhamadul Amin. Xam naa ci njëkkante ak waxtu wi rek di leen jox kàddu gi, ñu yëkkati ci ay kàddu, ñu taataan ko, bokk ci jariñu, incha Allahu rabbi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, saa borom bàkki suñu kanam bu baax a baax, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall moom Serigne Assane Fall, Serigne Cheikh Bombali, Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Daara Xudus Guy Mbind. Di leen ndokkeel ci bis bii nga xam ni ci la ñuy màggal bisub Cheikh Mouhamadul Amin Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba moom soxna Aminata Lo Almardiya. Di tuubaat bu baax a baax si jotaay bi ni mu demee. Day mel ni dafa xaw a fitnewu ci yéen, waaye daanaka ba jëwriñ ji sànq di ñëw di indi xéwal gi, maa ngi koy misaal naan ko 18h30 bëgg nañ faa jaar. Yàlla dafa dogal ni ba may quitté bay jokkoog sëñ Moussa Ba, si lañ may misaal ni sëriñ bi dafa xaw a fatu. Ma ne kon li ñuy jaaree fii di ñëwaat, ni nga ko def benn jotaay. Di tuubaat nag ci fitna gu leen teg, ndax ngant mat naa leeral, ndax day mel ni soxna yi dañoo tegoon ab reer, ñu si ëpp sax damay ne ñu dellu, moo tax mu xaw a fitna wu nii ci yéen. Waaye ñoo ngi si tuubaat bu baax a baax, di siyaar jëwriñ Mouhamadul Amin Baara nga xam ni moo jiite fondation Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Di la ñaanal sa borom may la jàmm te di la ndokkal ci bis bi sa barkeeb trondo. Di siyaar Serigne Mouhamed Mbacke nga xam ni moo bokk na si ñuy jiite zone Louga. Di siyaar Serigne Gora nga xam ni mooy trésorier fële ca zone Touba Bawal. Di siyaar Serigne Abdoulahad mi nga xam ni moo yor commission culturelle bi, ak Serigne Amar Gueye nga xam ni moo jiite zone Dakar. Bëri na ñu teew ci bureau bi, mais ak Serigne Cheikh Niang mi jiite commission scientifique bi. Ñi si ëpp na dañoo nekk seen kër sëriñ yi di xidma, moo tax ñu jéggal leen ko. Dañuy tënk rek ci gàttal, ndax day mel ni dañoo war a delluwaat Ndakaaru ci guddi gi. Dañuy tënk ci gàttal rek, ñaari kaddu rek laay wax. Li si ëpp wax naa ko jëmm ji sànq. Fondation Soppey Serigne Bara, fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ku ko dégg ça sonne mal à l'oreille, dafa xaw a soof ci dégg-dégg, ndax fondation sopp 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 sopp, waaye daa am lu ko waral, dafa mat a leeral. Ndax ay jamono ci ginnaaw kilifa woon na ma di ma jokk ngir ñu xool nu ñu mën a boolee ñaari liggéey def ko benn. Waaye tubaab daam lu muy wooyee analyse ak interprétation. Segam xalifa Sëñ Tuubaa sax boole na ñaari mbooloo def ci dog antuwul. Lu yéeme la. Sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee gannaawam dafa doy waar, ndax Aline cousin la si yonent Yàlla Muhammad. Xam ñoo xam ne dañoo gëm Aline te gëm ñoo xamat. Kon loolu ñu woowee distinction dafa bëri ci, dafa yàgg ci àdduna. Damay ñëw nag ci ki ñu bopp boole te mënuñu koo séddoo, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Serigne Bara dafa lamboo ñaari phase. Ñi ëpp si ñun nag wilaaya geeg baatin bi la ñuy wëyalee, te soxluñ ko ci loolu. Loolu moom ak digganteem ak Yàlla suñu borom la. Dafa am loolu li ñuy wooyee diplomatie intellectuelle ak diplomatie multidimensionnelle. Fondation Soppey Serigne Bara dañu koy présenté tey, dañuy nekk ay liggéeykat.
Ay étudiants yu ci bari taxawal fondation bi ci benn sabab, ndax bañ koy taxawal xamoon nañ tous les enjeux, ndax ñoo ngi ko taxawal ci atum 2024, te jàppoon naa ni xamoon nañ existence fondation bi, waaye dañoo bëgg a ñoŋal liggéeyu sëñ Baara. Dañoo analyser mbirum sëñ Baara te xam ni ñi ëpp ci waa kër sëñ Baara dañoo fiisew ci benn côté. Ñu pourquoi pas ñu jël beneen facette boo xam ni génnul diin ak l'islam, déraciné wul, déraciné wul, loolu tubaab di wax. Ñu dem si mooy liggéeyal sëñ Baara, jaarale ko si ñu wooyee diplomatie intellectuelle ak diplomatie multidimensionnelle. Su ma nee diplomatie intellectuelle, dañ ñaan Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, doomi soxna Aminata Lo, doomi sëñ Tuubaa, menuisier la woon, mécanicien la woon, daraan ñëw jëmm côté boobu Sëriñ Bara boobu moo ci ñor. Bu ñëwee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim Khadimu Rasul, dañuy indi seral masun ga, indi wilaaya ga ni ko saa borom bindee, nga xam ni dafa am xaas si doomi borom Tuubaa yi. Ndax damay wax ni sëñ Tuubaa amul morom. Wax jooju fa lañ koy firndee, xoolal sëñ Baara, jeex na tàkk si 45 ans, xool li mu def ci 45 ans, xool lu mu bind. Kon nag sëñ Baara dañ kaa war a wane ñaari facette. Boo jëlee 36 la fi sëñ Baara jóge ba léegi, def na un siècle de wala jege na ko. Daam lu ñuy woowee digitalisation, mooy sànni liggéeyam, ndax daa am lu ñu daan gëm la bañ nekkee xale, sëñ Baara taal kii moo taal kële. Du benn du ñu du ñaar, ma da ngeen teg nit mu ne ma damaa ragal seen sëriñ bi, dégg naa dafay taale, dàq nañ ko. Kon lan mooy nekk war a nekk suñu mission mi ñaari fondation yi? Wane sëriñ Bara ci anam gu nite, anam gu nite, anam goo xam ni ku ko gis da nga ko ñemee bëgg. Ndax barke Cheikhul Khadim, Magal Touba da ngay taxaw yoo yor Magal Touba, xool jumaay Touba ni muy mel, xool barabu sëñ Bara, sa yaram dafay daw. Gaa ñàkkul dara nag, ñàkkul dara, waaye nit ñi dañ kaa dese am. Sëñ Bara ba léegi feeñul, feeñul de, feeñul. Ndax ba léegi am na ñoo xam ne xamuñu li Magal Mbàkke Kajoor. Lu ma metti sama xol la. Ba may jógee Dakar ngeen dégg mën a foo jëm Mbàkke Kajoor, lu fa xew kuy kooku, lu fa xew kuy kooku. Loolu kañ lay dañ? Léegi loolu la ma ko fi indi. Yenn waxtaankat yi, sëñ Bara taal kii, sëñ Bara def lii, soxlawuñ loolu. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, damay faral di lu olofal jëmm ji, dafa nekk jëmm ju ma naw, jëmm ju ma naw lool. Ndax keroog ba ma yëgee ni moo gitee liggéey bi, damaa toog de ne gars yi dinañ dox dox bu sori, ndax daa am nu ñu wooyee langage facial ak langage corporel. Dama ko jàng ci jëmmam ji, man naa ko loolu nag. Te di am loo xam ne dama ko ci rey, am na loo xam ne aw ma ko, am naa loo xam ne moom amu ko, la ñu wooyee aide complémentaire, te dinañ ci ñëw incha Allah. Kon mbir maa ngi noonu, fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké da ngeen di doxal, fondation Soppey Serigne Bara Mbacké dañuy doxal. Ndax Serigne Saliou kat gaa Cheikh Ahmadou Bamba joxoon na ko bayre ndaw ñi. Serigne Saliou ñu bëgg ñu bañ, bu ñu boole woon suñu ñetti fondation yi duñ ñu ndab. Xam lu xam la ma ko waral? Barke, barke ko waral. Waaye nag Serigne Bara moom du jëru national, day jël péage. Boo jëlee 100 millions def 100, Serigne Bara mu ne nekk 100, kenn nekk 100 millions yi, waaye 100 yi day gaaw. Mënuñoo bokk ak ñoom sax fii ba àdduna ñeex du mës a bokk ak ñoom, parce que barke gi Sëñ Tuubaa def ci Sëñ Saliou, muy ci ndaw ñi. Ku judd fii ba jamono tukki, Sëñ Saliou lay waate. Sëñ Saliou ëpp bayre Sëñ Bara ba keroog Yàlla di leen dend ji. Loolu foog ñu comprendre ko ba noppi. Kon fondation Soppey Serigne Saliou waruñu leen imiter, dañoo war a créer ñun. Sëñ Bara dafa spécial ci doomu Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Moussa Ka ba muy way ba mu ñëw ba ci xarnu bi dafa taxaw nañ tagg Ahmadou Lamine, moom la ñu may siral masun. Lan mooy siral masun? Loolu beneen mbir la, ndax mbiru baatin moom dafa naqari expliqué. Waaye nañ ñëw ci dimension intellectuelle bi. Koo xam ni magam Cheikh Ahmadou Fadel daka daan, sëñ Bara daka daan daajal néeg bu daal oto ba oto ba crevé day ibbi da defar yére mi sol. Sëñ Bara ab noobu la woon de, xam ngeen yére mi sol moo ko daan ñaw, moo ko daan ñaw de. Léegi lan moo tax duñ indi googu sëñ Bara, nit ñi ñeme ko, xale yi ñeme ko? Loolu tamit dafa war a nekk, damaa jàpp ne dafa nekk échec si ñaari fondation yëpp. Dafa am benn voie bu ñu topp, mooy bëgg sëñ Bara rek, Bara Mamadou Lamine mu Lamine Bara. Waaye lan moo tax duñu fexe ba sëñ Bara gi ñeneen ñi jariñu si suñu la rek? Ndax Yàlla wane na ko, mais ñun ñooy xam façon bu ñu koy wanee.
Kon su ma leen sañee soññi, sañoo soññi man ñu àndal, mooy nañu wane baare gi te nëbb suñu bopp. Ñaare mbooloo mën na fi nekk di wane boppam, nëbb baare gi de, jàpp ne moo ngi ni baare gi, boppam lay wane. Ndax laxasaay sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo ko fi indi ngir xol yi nekk benn la. Daayira moo ko fi indi, fondation turu tubaab la. Sëñ Baara boo ko yoon pëkk pëkk li fondation xamu ko, turu tubaab la. Ndax fondation mooy ay aide sociale la, aide loolay fondation. Waaye est-ce que ñun définition kii bi sax doxewuñ ko muy fondation sëñ Saaliw yi ak sëñ Fall léegi xamuñu ko sax. Waaye ñun nag waa Guy Mbind dafa am xaas guñ sëñ Baara jox. Léegi dañoo wane sëñ Baara googu. Day gudd nag, waaye dinaa ci waxtaan ak moom, ndax keroog ba barabu Cheikh Lamine Bara ga taawee dama ko woo, ma ne ko tey li ngeen di ngas ñu ngaj tey ñoo gën a pompe. Mais amaana sëriñ bi bëggee ko noonu, waaye dinañ def ay inter bureau yoo xam ni te jàpp naa ni li ma koy proposé dina ma si fekk si. Boobaa day nekk waxtaan boo xam ne man ak moom la, bu noppee moom mu daa koy tasaare ci mbooloo bi. Jàpp naa ne buñ ko doxee duñ gis ñaari fondation, benn fondation la ñuy gis. Te sëñ Baara gu nit gu nit ñi ñeme dina ñëw. Kon fa laay tëjee samay kàddu, jox sëriñ bi rek mu indi li ñu tax a jóg ñun ci liggéey bi. Te li tax man chaque année may insisté ngir ñu seesi leen, lenn dong la. Daanaka fondation yi bëri bëri nga si ñun, ndax Yàlla dafa am lu mu def si ñun, du wane waaye dafa mat a waxtaan. Yàlla amul def si ñun lu ma neex muy organisation. Lépp dox ci àdduna, organisation moo koy doxal. Yàlla def si ñun suñu mbooloo yi muy xam-xam. Bu lu ñuy xam-xam, alquran xam-xam la, waaye xam-xamu nasaraan gi Sëñ Tuubaa da koy teewoo, ndax nee na Yàlla jox na ma àdduna ak àllaaxira, te nekkuñ àllaaxira, ñoo ngi àdduna. Dañoo war a fexe ba ashhadu an laa ilaaha illa jib. Ndax boo xoolee suñu yóbbalu bis yi, lu tax ñu koy def langue yi bari, luñ ci jublu pour ku dul jullit nekk jullit, Sëñ Tuubaa am ndam, nekkaat murit, Sëñ Tuubaa am ndam, muy ñaari ndam. Loo tax ñuy universaliser liggéey bi. Te nag am na yu ñu war a bari loo xam ni ñun kese mënuñu ko liggéey, foo ñu ànd ak yéen. Waaw, ndax dina am boo xam ni dañu fa di dimbali. Moo tax suñu liggéey xaw a spécial. Ba ñu si bëri sax dañuy faral di tooñee ñoom ay tubaabu sëñ Baara yi. Mu nekk lu ma neex nag, ma sëñ Baara dafa am ay tubaab. Waaw, waaye nag luy tubaab, tubaab tur la. Tubaab mooy murid saadix, mooy moo ko mën a tuddee boog ci sens figuré bu mën a utiliser. Murid saadix mooy ku dox, ku ñemee jaamu Yàlla. Kon fa lañ nekk. Kon li may tëjee rek mooy nañu mbooloo mi ñu jiite na ngi woon kuy sëñ Baara, bañ woon kuy fondation bi. Ndax ñaare nit bokk na ci fondation 2 ans mënul sax sangu farata, xamul lu mu war a di ci moom. Parce que on se dise la vérité, solution bi lan la? Nit bokk naa ci fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jëriñ Alamine jàngal na ma nu ñuy jullee. Loolu ndam la si jëriñ Alamine. Loolu mbir mi moo tax nañu fexe ba gën a ñangat membre yi. Dugg beeg génn nag bari na signal na kii ki sànq. Loolu dinaa ci wax jëriñ mu tey amaan, ndax ana Lamine Samb ba mu ngi may dégg. Nit yàgg na maa woo, Seydina Ali, damaa bëgg a bokk fondation, ma foo dëkk? Mu ne ma Touba. Ma jox ko numéro Ndeye Fatou mi Mbàkke Joor. Dafa dara ma est-ce que wér nga yow? La may gis man maa xam. Waaw, Touba googu fa ngeen dëkk, amaan na la ngeen fa mën, ñun mënuñu ko fa. Gaa sax am nañu zone Touba, waaye comme jëwriñ statut ji jëwriñ national fa la dëkk, kon statut jëwriñ national dëkk Dakar, kon war nañu mën a dimbali si ñaar yooyu. Gi nga sëñ Bara gi dafa war a saf sàpp Ndakaaru, saf sàpp Touba, ndax àdduna lu mu dee Sénégal, Ndakaar ak Touba fi ne. Waaw, ndax Touba da nga koy dugal si Njaaréem ak Mbàkke Joor rek. Ndakaaru si sëñ Touba dafa nekkoon ak tata yi. Kon nañu gën a yaraat membre yi, ndax am na man dama koy tere léegi sax, ku bàyyi fii ñu ñëw fee damay dàq, ndax la nga la tax a ba bàyyi fii da nga ko fekk fii. Ku ne nag am nga droit bokk fa la neex. Man su ma xëyoon bëgg a bokk fii doole ma téye. Ab daan bu xëyoon bëgg a bokk fii du ma ko téye, wax na ma ko sax ma dégg ko. Kon képp ku dugg ci daara ji, ma gëstu fa la jógee, fi la jógee, ma la dellu fa nga nekkoon, doo fi dugg. Ndax gëm naa ni man Al Amin mi deful lu tax mu génn daara ji, te ñi mu sekkee deful lu tax mu génn daara ji. Kon jikkoom la, ndax xam naa ni muy doxee. Man gëm naa ni fii ku fi jógee dem feneen du si ñun, ci moom la. Ndax ñu sekk daara ji, même bu dee matuñu ko, ñoo ngi def li ñu war a def. Kon dañuy bàyyi xel dugg beeg génn, ndax wax daf day sori, ndax ñun dañuy wax di wax wax, ndax am ñoo xam ni yàq moo leen tax a jóg. Ñaari fondation yi, pourquoi moom Guy Mbind nanga ma saam yàq kese la, ay naafeq lañ. Nañ ci moytu bu baax a baax. Loolu dinaa ci wax ak Alima gër si ay décisions yoo xam ne kuy dugg ci daara ji nañ gëstu fan la jógee. Ndax man ba ci ay saxaaba Iblis ku fi ñëw bu nga jëm maanaam di dellu fa nga nekkoon, ay da ngeen maa neex seen lax saay doxuñ noonu, dellu fa nga nekkoon.
Ñu nekk sans ak nekk benn lañ yemale. Yéen ngeen nekk sans ak nekk benn, mbooloo mu bari moom benn tam pas-pas moo ko ëpp fa la foofu. Kon loolu dama koy dénk jëriñu alamin nga gën see veillé, ndax li muy yàq bari na lool. Maa ngi tubaat nag, kon dañuy jox sëñ Mouhamed rek mu daal di tënk rek ci lu néew rek, après jëriñ yi daal di kii rek. Ñoo ngi tubaat nag baax a baax, jërë ngeen jëf, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku taalibe yi, maa ngi siyaar mbokku taalibe yi fi daje yëpp, waaye itam di jiital ji nuyoo boobu ak siyaar bi ki nga xam ne mooy sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ci tegee noonu itam xalif général des Baye Fall, waaye itam di ci teg suñu xalif bi nga xam ne moo toogee tey jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine di Serigne Khadim Mbacke Ifada, waaye itam sëñ Abdoul Aziz Mbacke mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Sidi Mouhamed. Ndongo lii di wax ak yéen mooy Mouhamed Mbacke, bokk ci fondation bii di fondation Sopp Serigne Bara, di ziar itam jëwriñ mi ñu fi fekk si tey ak mbooloo mi mu àndal yépp. Kàddu yi nag xam naa ni sax du gudd, ndax day kàddu yi ndigal rek, ndax ndigal moom du tuut. Te itam yoonu murit maanaam góor jàpp ci góor, góor jox yàlla la ñu xam. Te comme moom mii di Seydina Alioune mi daaneel kàddu gi léegi mooy jëwriñu fondation bi, bu nu joxee ndigal ni nan ci sànni kàddu sañee suta bañ la. Waaye itam di rafetlu itam teewaay bi fii bu baax a baax a baax, ndax damay jàpp ni lii ndam la ci ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine, waaye itam ndam la ci képp kuy taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Tey bu ñëwee teew fii, ñu ni mbooloo mi fi daje yépp li leen tax a jóg du lenn lu dul Cheikh Mouhamadou Lamine, dina ci am mbégte lool. Bu boobaa yaakaar naa du xàmmee vert blanc ak noir blanc ak beneen couleur, ndax njaboot gi genn njaboot la, muy njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine la. Te itam comme ni mu ko tënkee rek, man ci ni ma koy tënkee ci ñaari kàddu yu gàtt rek, damay jàpp ni ñaari mbooloo la yoo xam ne ñoo bokk gis-gis te bokk nu doxalin, te doxalin woo ci jël rek mu doonoon doxalin wu doy sëkk ngir wane Cheikh Mouhamadou Lamine. Ndax da ngeen di wane koo xam ni mbaa ngeen di màggal koo xam ne yàllaa ko màggal ba noppi, ba amaana bu kenn jugul woon itam ngir wane li mu def ci jamonoot, yaakaar naa du tee duniyaa xam ko. Waaw, kon nag kàddu yi moom day doon kàddu yi soññee rek ci lii, ci mbooloo, ci doon benn. Ndax yaakaar naa sax jamono yi ñuy dem ci sëñ Abdoul Aziz di xalif ci sëñ Ahmed, lu mel noonu lañu jooyante woon. Te yaakaar naa bu nekkee ni que xalif kilifa yi ñoom noonu ko gën a bëgg, yaakaar naa nun taalibe yi kenn waruñu koo gën a bëgg. Booloo nag buñ ko waxee dafa bëri façon. Amaana comme ni mu ko waxee ni ñaari mbooloo la yoo xam ne bokk nu doxalin, waaye doxalin wu ci nekk day mottali moroom ja. Kon nag yaakaar naa bu nu booloowoo, bu nu mbooloo dina gën a doon lu gën a yaatu lool, waaye itam ci anam wan koy defee. Waaw, loolu nag xëy na dama koy bàyyi ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi ñu waxtaane ko ba juboo ca, ndax li tubaab di wax naan bëri na daal ay xeetu façon yoo xam ne nii xëy na bu ngeen ko waxtaanee ci ay wàllu bureau wala ay intercommission yoo xam ne nii amaana lépp lu xew ci Guy Mbind mbaa muy Mbàkke Kajoor mbaa muy xew-xew boo xam ne nii rek Cheikh Mouhamadou Lamine na ko tax a jóg, mbooloo mi yëpp booloo am ca taxawaay bu rafet. Bu boobaa itam yaakaar naa ni suñu yëkkatiku dong lay doon ak suñu ndam. Waaw, kon nag ñu ngi leen ciy soññaat bu baax a baax, di rafetlu doxalinu ñaari fondation yëpp, di ñaan itam lépp lu ngeen ci sàkku rek suñ borom defal leen ci lu kawe seen njort, te itam ñu am ci ndam, am ci ngërëm, am ci ngërëmal Cheikh Mouhamadou Lamine bu baax. Waaw, di ñaan yàlla itam bis bi ñu teewe tey ñu yàgg koo teewe te yàgg koo man, yàlla defal nu dooley biir ak biti ba bu ñëwatee bépp soxla bu ci mbokku taalibeem suñ borom mën koo mottali. Ñu ngi daanelee kàddu yi foofu, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Ñoo ngi ziare ñëpp, di jégalu bu baax ci kàddu yi, di ziare suñ mbokk yi nga xam ni ñooy jàllale waxtaan wi di waa Bagdad TV. Yéen sant bu baax a baax ci présence bi ak yitte ji jox liggéey bi.
Loolu jàllee, ñuy sant suñ jëwriñ yi rek ci ndigal li nga xam ne dafa tukkee suñ jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine, muy kàddu yoo xam ni dañ koy yëkkatee ci ndigalam. Yàlla dogalit ñun ñi yëkkati kàddu gi di ndongale Abdoulaye Sène, jiite fondation bi ci zone Dakar bi. Ñu amee ko ci ndigalam nag, waaye lenn rek moo ko waral, muy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Amine. Te comme ni ma koy faral di waxe rek, li ñu liyee daa ëpp doole loolu li nga xam ne moo ni diffère, muy Serigne Bara moo nu boole. Te Sëñ Bara mi nu boole, buñ ko dee teg suñ kanam toujours rek, gëm naa ni duñ am lenn loo xam dana jóge ci morom kenn di nakari morom. Te loolu lenn rek moo nu koy may, mooy kenn ku ne nga xam ni ki nu boole muy Sëñ Bara daa matale fépp. Képp koo xam ne bokk nga ci mbooloo mi, nga jàpp ni lépp loo xam ni luy rataxal diggante yi la, da nga cee war di dox, di ci xëy, di ci gont, ndax ñun ñëpp benn lan, ndax génnuñu Sëriñ Baara. Yoon yi nag moo wuute, ndax yoon yi jëm ci Yàlla moom bëri na lool, waaye teewut lépp rek benn teeruwaay lan am, muy ci Yàlla suñu Borom lan jëmaat. Kon bu loolu jàllee, dañuy soññ suñu bopp rek, di soññ mbooloo yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, ñu xamaat ni Sëriñ Baara moo nu tax a jóg, te ñu def ko ci boppi ndaw ñi, ñu xoolaat ndaw ñi, ñi nga xam ni lan àndal, ñu xamal leen dëgg-dëgg lan mooy yoon wi. Te leen rek la li Sëriñ Tuubaa woote woon, kitaabu sunna, ñu teg ko ci alxuraan ak sunna. Képp koo xam ne bokk na ci fondation bi, fun la laajee lan mooy sa farata yi sa diine, nga am courage taxaw ni lii kër la. Buñ la laajee, bu la say wajuru laajee, nga ne ah, ci fondation benn laa ko bokk, laa ko dégg, laa ko jànge, muy sopp Sëñ Baara wala Cheikh Mouhamadou Lamine. Loolu honneur la ci mbooloom yëpp. Waaye bokk ci fondation ba jóge fa, buñ la laajoon tey jàpp nun koy defee, ngay nakk nakkal, c'est l'échec du fondation la, échec fondation bi. Te loolu kenn ku ne war na ko moytu si ñun. Kon ñun dénk wàllu googu, nañ ci góorgóorluwaat baax a baax, muy si ñaar yëpp. Ñi nga xam ne ñoom leen dénk wàllu diine ji, nañ ci farluwaat baax a baax. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo toll ci wàllu gëstoot, nañ leen si jàppale. Ni leen si jàppale mooy fu ñu wooyee ngir xam, nan dem xam lu ci. Loolu rek la sëriñ bi nekk woon fii. Kon nañ ci farluwaat baax a baax. Te li ñuy insister mooy nan bàyyi di déglu lépp loo xam ne lu ñuy tàqale la. Loolu moom nan ko bàyyi di ko déglu, ñu xam ne benn lan, te liggéey sëriñ bi moo nu tax a jóg. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ngi jiitee zone Dakar, ci ndigalul jëwriñ ji, incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne war na ci bu tukkee si moom mi, incha Allahu rabbi, dinañ ko dox. Si xalaat buñ ci amit, dinañ ko ko jox, ñu xool nuñ koy doxale pour liggéey bi mën a jëm kanam, pour ñu élargir ko ci zone Dakar bi. Kon ñoo ngi wàccee foofu kàddu yi, xam ni waxtu bi moo nu xoj rek, waaye amoon nañ yéene développé comme nin ko bëggee, waaye dañ koy tënke foofu rek. Point boobu daal lanu jëwriñ gënoon a soññi, ñu war cee insister, mooy lépp loo xam ni day différencier mbooloo mi, ñu moytu ko bu baax a baax. Ñu xam ni benn direction la am, muy Serigne Bara, te incha Allahu rabbi am nañ yaqin ni nous arriverons, incha Allahu rabbi. Kon ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine yan bi gën a oyof ci moom. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la lool ci liggéey bi, ak Seydina Ousmane mi nga xam ne moo jiite communication ak mbooloo mi mépp. Wax dëgg Yàlla, fondation bi, mbooloo mi yëpp kontaan nañ ci ñoom, muy soxna yi ak góor Yàlla yi. Seen taxawaay rafet na lool. Lu toll ni bis bi ku ko réussir, santaat Yàlla bu baax a baax. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di jéggul si kàddu yi baax a baax. Lu si jub, ñu sante ko sëriñ bi, lu si dëng, ñu xam ni ndongali Abdoulaye Sène la rek. Ci gàttu fasaaxa gi, ñoo ngi koy tuubal mbooloom yëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.